نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، mbokk yi, gannaaw bi ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi daje tey ci guddi gi tey ci layla bi pour fàttalante lenn lu aju ci almanhaj as-salafi. Ñu amoon nag xalaat, insha Allah taala, bu nekkee waxtu bi ak wér bi dinañu ko may trop, insha Allah. Nii la ñu xalaatee woon jotaay bi. Incha Allah bëgg nañ ko def ñetti xalqa wala ñaar. Jotaay bi ci njëkk dinañu fàttalante maa hiya salafiya, ñu fas yéene ko tënk ci téere bi maa hiya salafiya bu Cheikh Abdullah al Bukhari xafidahu llahu taala. Te tomb boobu dafay wundu ay tomb, wala jotaay boobu dafay wundu ay tomb. Bokk na ci tomb yooyu dinañ fàttalante lan mooy almanhaj lugatan wa istilaahan. Dinañ fàttalante lan moom mooy assalaf wala assalafiya lugatan wa istilaahan. Waaye tamit dinañ fàttalante lenn lu aju ci tur yooyu nga xam ne ba tey dafay tekki wala mook assalafiya ñoom ñooy bokk lu ñuy tekki. Waaye tamit dinañ fàttalante ci jotaay boobu ban ngëneel moo nekk ci ñu topp almanhaju salafi wala ñu topp as-salaf. Waaye tamit ban musiba moo nekk ci ñu safaanoog ñoom, ak lan mooy àtte nga askanele sa bopp ci as-salafiya, lan mooy àtte bi. Ñu jeexalee ko ci tudd yenn mbir yi nga xam ne ay mandarga la yuy mandargaal as-salafiya wala almanhaj as-salafi. Incha Allah jotaay bu njëkk boobu ci loolu lañ ko bëgg a tënk. Suñu paree dinañ may mbokk yi fursa incha Allah ñu weccoo ci yi nga xamante ni si ay dolleeku la yu ñu bëgg a dolli, wala ay lënt-lënt yu am ci jotaay bi, wala yeneen yu ci aju, wala yu ñu bëgg a leerlu. Ñaareelu xalqa bi incha Allah bëgg nañu fàttalante lan mooy tolluwaayu xam-xam ak borom xam-xam yi seen dayo, waaye tamit ban musiba moo nekk ci ñàkk tënku ci waxu borom xam-xam yi, ban musiba moo ci nekk. Waaye tamit tudd yenn ci kuréel yoo xam ne ñoom dañoo safaanoo ak almanhaj as-salafi. Te nag kuréel yi bari lool, waaye sunu jotaayu tey nag dinañ ko gën a jagleel ci alxaddaadiya. Kuréel boobu Incha Allah, lan mooy seeni màndarga, lan mooy seeni melokaan, ak ñenn ci seeni rumuuz, ci seeni kàngam yi nga xam ne jamono bi tey seen fitna lëmbe na. Bu ko defee, incha Allah, jotaay boobu mooy nekk bi ñuy tëjee bi idnillahi taala. Kon niñ ko waxee, jotaay bu nekk suñ paree, incha Allah, dina am weccoo, dina am waxtu woo xam ne ku ci bëgg a looy leerlu wala loo bëgg a indiwaat, wala bu fekkee lu lënt la ci biir wax yi, incha Allah taala. Donc jotaay bu njëkk bi, comme niñ leen ko waxee, ñu ngi ko bëgg a tënk ci ma huwa al manhaju salafi, wala boog ma hiya as-salafiya. Te loolu suñ koy waxtaan dafay jël ñaari pàcc. Pàcc bi ci njëkk mooy ñu fàttalante al manhaj mooy lan. Comme niñ leen ko waxee, al manhaj mooy lan lugatan, al manhaj mooy lan istilaahan. Al manhaj buñ ko waxee lugatan mooy altariqu alwaadixu almustaqim. Al manhaj bu ko arab waxee mooy yoon woo xam ne dafa leer, amul lu ci lëndëm, yoon woo xam ne dafa jub, amul lu ci dëng. Bu ko defee dañuy wax al manhaju, dañ koy wax an nahju, dañ koy wax al minhaaju, même maana. An nahju bu ko arab waxee mu ne la al manhaj, mu ne la al minhaaj, ñoom ñëpp seen maana mooy al tariq al waadix al mustaqim, mooy yoon woo xam ne dafa leer, dafa jub xocc. Ku mel ni Ibni Faris mu ne an nuun wal haa wal jiim aslaani mutabaayinaan. Mu ne baat boobu, maanaam xarfu nuun ak xarful haa ak xarful jiim, muy an nahju, mu ne aslaani mutabaayinaan, mu ne cosaan la, ñaari cosaan la yoo xamante ni si dañuy féewloo. Bi ci njëkk at tariqul waadix, ñaareel bi mu ne mooy bu la nit ki waxee nahaja tariqu, nahaja tariqu ay awdaxahu wa bayyanahu, mooy leeral na yoon wi. Anhajtu tariqa ay abantuhu wa awdaxtuhu, mooy leeral naa yoon wi. Kon baatu manhaj kon ci maanaa boobu lay wër lugatan, mooy ne daal yoon wu leer, yoon wu jub, yoon woo xam ne amul benn lënt lënt. Te ci ëpp boo seetloo al maana al lugawi dafay am duggalante ak al maana al istilaax ci mbir yu baree bare. Loolu moo tax nga xam ko lugatan daf lay dimbali, parce que di nga ko dimbandikoo ci al maana al istilaax. Kon loolu moom mooy al manhaj lugatan. Am na ñu ne la al manhaj ba tey lugatan, ñu ne la wasila muhaddada lil wusuli ila gaaya maqsuuda aw muayyana. Bu ñu la waxee al manhaj, ñu ne la wasila muhaddada, maanaam benn moyen la boo xam ne bu ñuy jëfandikoo la, bu ñu xam, mais nag moyen boobu daf ñuy jëmee ci benn jubluwaay bu ñu fixé, bu ñu xam. Masalan ñun tey lii mooy suñu jubluwaay, fii lañ bëgg a jëm, lee la ñu bëgg a yóotu. Léegi nag moyen bi ñuy jëfandikoo wala moyen yi ñuy jëfandikoo pour àgg ca, am na ñu ne loolu ba tey dañ koy tuddee al manhaj, mooy fa ngay jaar pour àgg foofu. Loolu yëpp day dugg ci biir at taarif al lugawi lil manhaj. Kon al manhaj wal nahju wal minhaj bi maana jamc bi ñuy wax manahij wala manahij ala wazni mafail wa mafail. Bu ko defee loolu lugatan loolu la ñuy wax al manhaju.
Amma bu ñu waxee nag al manhaj istilaahan, mu ne ku mel ni Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu anhu aw Abdullah ibni Abbas afwan, ci waxu borom bi subhanahu wa taala ci aaya boobu mu naan li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, qaala sabilan wa sunnatan. Loolu boo delloo ci tafsir Ibni Kathir, noonu la indee, noonu la rotalee waxu Abdullah ibn Abbas. Sunu borom ne kenn ku nekk ci yéen utal naa la wala utal naa leen shir'atan wa minhaja, maanaam doxalin wi nga xam ne moom ngeen di doxalee ci ngeen koy jaamoo seen borom, waaye tamit yoon wa ngeen di jaar, kenn ku nekk ci yéen utal naa leen loolu. Moom Abdullah ibn Abbas mu ne kon shir'atan wa minhaja ay sabilan wa sunnatan, mooy yoon ak doxalin woo xam ne noonu la ñuy jaar pour àgg ci li gërëm loo sunu borom subhanahu wa taala. Ba tey mu ne Mujahid mu ne ashiratu assunnatu wal minhaju assabilu. Mu ne shira bi sunu borom wax fii li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, mu ne ashiratu assunna wal minhaj assabil. Mu ne shira foofu moom mooy assunna, al minhaj foofu moom mooy assabil, mooy yoon. Mu ne ba tey imam Tabari mi wax ci tafsiram, ci tafsiru aaya bi, mu ne al minhaju huwa altariqu almustamir wa huwa annahju walmanhaj almubin. Mu ne alminhaj bi nga xam ne moom la sunu borom wax fii ci aaya bi ne kenn ku nekk utal nañ leen doxalin aw ak yoon, mu ne mooy yoon woo xam ne ci la ñuy tegu, duñ ci teggeeku. Te yoon woowu ba tey muy minhaj mooy annahju, mooy almanhaj almubin, mooy woo yoon woo xam ne dafa leer. Kon da nga gis at tadaaxul, duggalante bi nga xam ne al maana al istilaahi ak al maana lugawi am nañu ko. Moo tax mu ne kon al minhaj dañ koy firee mooy sunna, mooy yoon, mooy topp yoonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci pas-pasam bi nga xam ne moom la jàngale, ci wooteem, ci jëflanteem, ci jaamu yàllaam, ci mboolem shu'unihi, ci mboolem mbiram. Noonu yonent bi jaaree woon ci nga jaar ci loolee, moom mooy al manhaj. Bu ko defee kon loolu moom mooy at taarif lil manhaj istilaahan. Kon loolu moom mooy tomb bu njëkk bi, mooy a maana al manhaj lugatan wa istilaahan. Ñaareelu xaaj bi muy assalaf wala assalafiya, lan moom mooy maanaam aussi lugatan wa istilaahan? Mu ne assalafu aw assiinu wallaamu walfaau aslun yadullu ala taqaddumin wa sabqin. Mu ne baatu siin ak baatu laam, muy xarfu siin ak xarfu laam ak xarfu faa, nga xam ne moo tëgg baatu salaf. Mu ne loolu day tegtale lu weesu, day tegtale lu jiitu, tadullu ala taqaddumin wa sabqin. Mu ne kon baatu assalaf fi lluga maana almutaqaddimu assaabiq. Kon bu ñu waxee assalaf lugatan, mu ne liñ ci namm mooy koo xam ne jiitu na. Ku jiitu ku nekk kooku salaf la ci yow. Yow mi ñëw ci ginnaawam, moom mi la jiitu salaf la ci yow. Kon daal salaf lugatan, mu ne loolu lañ ci namm. Waaye nag salaf boobu jamaa la, mooy jamu saalif. Ba tey jamaam danañ ko tëggee ci aslaaf ak saluuf ak sullaaf, yi yëpp ay jamaa la, jamu saalif. Bu ko defee loolu moom mooy almaana allugawi li lafzati salaf. Mu ne kon baatu salaf des na ko boyal ci képp koo xamante ni ci jiitu na la ci lum la mun a jiitu lu ne. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala di wax ci aaya boobu: fa jaalnaahum salafan wa mathalan lil axirin. Ñu def leen ñu nekk ñu jiitu ba noppi nekk misaal ci ñu ñëw ci seen ginnaaw. Kon loolu Ci wàllu maana al lugawi ci baatu salaf, loolu nga ci dégg. Mu ne ba tey imam Baghawi mi ngi wax ci tafsiru aaya bi: asalafu man taqaddama min al aba fa jacalnaahum mutaqaddimina liyattacida bihim al axarin aw al axirun. Imam Baghawi mu ne aaya bi sunu borom wax fii, fa jacalnaahum salafan wa mathalan lil axirin, mu ne mooy ñooñu Yàlla def ñu nekk ay salaf, ñu jiitu. Mu ne ñoom ñu nekk ñu jiitu ci bàyyeeg maam yi. Mu ne ñu def leen ñoom ñu jiitu ngir ñi ñëw ci seen ginnaaw ñu mun a waaru ci ñoom, ñu mun a jàngee ci ñoom, ñu mun a jël ay jàngat ci seen dund ak seeni jaar-jaar. Mu ne ba tey borom bi subhanahu wa taala mi wax ci Alquran bi muy wax soxna yi nga xam ne daganul ci yow góor jullit nga takk leen. Mu lim, bokk na ci ñamu lim, Yàlla ne: wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf. Daganul ci yow jullit nga boole ñaari soxna yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoom ñoo bokk baay, wala ñoom ñoo bokk ndey, yaani ñu nekk ay sœur. Yàlla mu ne loolu du dagan ci yéen, lu dul nag li weesu, illa ma qad salaf, lu dul li weesu. Mu ne nag li weesu loolu, istisna bi sunu borom def foofu, illa ma qad salaf boobu, istisna boobu lan la sunu borom di def foofu istisna? Ndax jawaazu nikaaxul uxtayni lay def wala nafyul ism? Istisna boobu fan la jëm? Hada su'al muttajih. Illa ma qad salaf. Naam, istisna boobu fan la jëm? Aywa, la nafyi ism, ahsanta. Nekkul ci jawaazul fi'l, maanaam nekkul ne ñoom lañ doon def di dajale ñaari sœur takk leen dagan na, déedéet. Yàlla la mu leen dàqal mooy bàkkaar ba ca nekk, bàkkaar boobu la leen dàqal. Moo tax istisna boobu ñu ne la kon ila adami al ism aw nafyi al ism wa laysa li jawaazi al fi'l. Mafhum? Almuhim, foofu sunu borom subhanahu wa taala la mu wax foofu kon ci wàllu ne lu dul maanaam li weesu, pour nga xam ne kon li weesu, baatu salaf foofu li muy tekki moom mooy li weesu li jiitu. Niki noonu ku mel ni alxaafis Ibn Asir ak ku mel ni Ibn Manzour, ñoom ñoo ñëpp boo delloo ci seeni bind, ni ñu tënkee wala ni ñu firee baatu salaf mooy almutaqaddim wa saabiq, waaye nag ñoom ñu ngi ko tënk fi sinni wal fadl, maanaam ki jiitu ci at ak ngëneel, ñu ne kooku la ñu tuddee asalaf. Ku mel ni Ibn Manzour mu teg ci ba tey ne asalafu man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika alladina hum fawqaka fi sinni walfadl, wa lihada summiya alsadru alawal min altabiin alsalafu alsalih. Mu ne ko Ibn Manzour muy wax ne salaf suñ ko waxee mooy képp ku la jiitu ci say baay, say maam ak say mbokku ñi nga xam ne jege nañ la, ñu jiitu la nag ci wàllu at, ci wàllu ngëneel. Looloo tax taabi'uuna yi ak ña leen jiitu ñooñu muy saxaaba yi ñu tuddee leen as-salafu as-saalih. Mu ne ba tey maanaa boobu bokk na ci li koy tegtale xadis bi ñëw ci saxiixayni, muy xadis ni Aïcha, nga xam ne dafa am qissa. Qissa bi mooy ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bis dafa ñëw déeyanteeg doomam Fatima. Bi mu déeyanteeg moom mu daal di jooy. Bi mu ko gisee mu jooy jooy yu metti, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw déeyaat ko ñaareel bi yoon. Bi mu ko déeyaatee, Fatima daal di ree. Moom suñu yaay Aïcha daal di laaj Fatima pour mu xibaare ko, waaye nag Fatima xamal ko ne ko loolu secret la sama digganteeg yonent bi saa sallam. Ba Yàlla dogal bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam faatoo, ci la ko Fatima nettali suñu yaay Aïcha, mu ne kon déey bi ma njëkk déey daf ma xamal ne ma àppam jege na, àppam moom sallallahu alayhi wa sallama jege na. Loolu moom mooy li ma tiis, loolu moom mooy li ma jooyloo. Ñaareel bi bi ma déeyaatee mu ne ma yow Fatima, xanaa gërëmoo nga nekk sayyidatu nisaai almuminin aw sayyidatu nisaai hadihi al umma? Mu ne loolu moo ma kontaan loo ba ma ree. Waaye mu daal di cay tegal, daal di ko cay tegal ne ko fa innahu ni'ma salafi ana laki, man day nekk naa ku baax ku la jiitu, nekk naa ku baax ku la jiitu. Imam Nawawi muy taaliq ci xadis bi, muy firi xadis bi, muy waxu yonent bi saa sallam bi wax Fatima ne ko fa innahu aw fa innahu nicma salafu ana laki, qaala alsalafu almutaqaddimu wa maanaahu ana mutaqaddimun quddaamaka fataridina alayya, mooy ne man maa ngi lay jiitu di ma fekk si. Kon loolu moom mooy al maana, mooy maana as-salaf lugatan. Kon daal jàppal ne baat boobu li muy firi lugatan mooy lu jiitu, ku la jiitu. Kon képp ku la jiitu kooku salaf la ci yow, jiitu na la, ëpp la ay at, comme ni ko Ibn Manzur ak Ibn Asir waxe, wala ci wàllu ngëneel, ñun ñëpp dañ leen di tuddee ñoom dañuy nekk ay salaf ci yow. Waaye nag as-salafu istilaahan bu ñu ko waxee, liñ ci namm mu ne moom mooy alqurun althalatha almufaddala, mooy ñetti génération yi nga xam ne moom mooy yi gën ci génération xeet bi, te mooy saxaaba yi, te chakk nekkul ci ne yonent baa ci jiitu ndax mooy ki ko jàngale. Saxaaba yi ña topp ci ñoom muy taabi'uuna yi, ña topp ci ñoom muy atbaau taabi'iina yi. Te ñooñu la sunu borom tabaraka wa taala dajale ci aaya boobu ne wassaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabacuuhum bi ixsaanin radiya allahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abada dalika alfawzu alazim. Sunu borom ne ña jiitu woon ñu njëkk ca muhaajiruuna yi ak wal ansaar ak ñi leen topp ci njëkk, Yàlla kontaan na ci ñoom, te ñoom it danañ kontaan ci Yàlla. Yàlla dana leen waajal ay aljanna yi daw ci suufam ay sewnde ay dex, ñu sax ci dàkk, te loolu mooy ngañaay bu màgg. Mu ñëw ba tey ci saxiixayni ci xadis Abdullah ibn Mas'ud, mu ne yonent bi saa sallam wax ci xadis ne xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum thumma taji'u aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminah wa yaminuhu shahadatah wallafdu lilbuxaari. Mu ne génération bi gën ci génération wala ñu gën ci nit ñi mooy ñi jamonoon teeg man, ñi ci topp topp ci, ñi ci topp topp ci. Mu ne gannaaw ñii nag dina am ay nit ñoo xam ne kenn ci ñoom seedeem day jiitu giñam, wala giñam day jiitu seedeem. Te mu ne lafz bi noonu la ko Buxaari indee, mooy ne daal ñoom duñu ndànku ci seeni mbir, mooy ragal Yàlla ba nekkoon ci ñële, melokaan ba nekkoon ci ñële dafay néew bu baax a baax ci ñëw ñii ñëw ci seeni ginnaaw. Mu ne mu ñëw ci beneen xadis bu imam Muslim nettali, muy xadis suñu yaay Aïcha, mu ne dafa am ku ñëw laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko ayu nnaasi xayr, ñan nit ñooy ñi gën? Mu ne ko alqarnu alladi ana fihi summa althaani summa althalith. Man ñi ma jamonoon teg ñoom ñoo gën, ña ca topp topp ci, ña ca topp topp ci. Kon xadis yi dafay tegtale gu feddaliku ne kon ñooñu muy ñetti génération yooyu, muy saxaaba yi, muy taabicuuna yi, muy atbaau taabiina yi, ñooñu bu ñu waxee assalaf assaalix la shakk ñooñu ñoom lañ ci nam. Waaye nag mu am laaj bu ñuy laaj, ndax sànq dégg nañ ci at taarif allugawi li salaf mooy ne man taqaddamaka Képp koo xam ne jiitu na la, dañ lay tuddee salaf. Léegi nag, ndax ak taxdiidu zamani bi nga xam ne ñëw na ci xadiisu Abdullah ibn Mas'ud ak xadiisu sunu yaay Aïcha, ndax ak taxdiidu zamani mooy tënk biñ ko tënk ci jamono? Ndax xadiis bi lan la wax? Ñi gën ci nit ñi moom mooy ñi jamonoon teeg Yonent bi saa sallam, ñi ci topp topp ci, ñi ci topp topp ci. Léegi laaj bi mooy ndax ñi jamonoon teeg Yonent bi saa sallama ñoom ñëpp dañ ciy dugg ci baat boobu wala duñ ci dugg? As-su'al mafhum, laaj bi leer na. Mooy ne yéen ci moom mooy ne ñi jamonoon teeg man ñoo gën, ñi ci topp topp ci, ñi ci topp topp ci. Kon ndax ñëpp ñu jamonoon teeg Yonent bi saa sallam ñoom baatu salaf boobu yantabiq alayhim? Naam. Aha. Dañu gëm ko. Naam. Aywa, aywa. Maanaam ak taxdiidu zamani bu boobaa du fa am wàll, ndax buñ ne am na fa wàll mooy comme mboolem ñi jamononte woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ciy dugg, te la shakk dugguñ ci. Am Abu Jahal, ñeneen kàngamu sanaadiidu kufur duñ ci dugg. Moo tax mu ne la foofu ak taxdiidu zamani gayr kaaf bi dabti mafhumu salaf, maanaam tënk ko ci wàllu jamono doyul pour ñu xam as salaf istilaahan, déedéet. Kon fokk ñu teg ci leneen, moo tax ñu ciy teg as salafu as saalih. Bu ko defee baat boobu ñu ciy teg, loolu moo lay won ne kon taxdiid zamani boobu du doy pour nga am mafhumu salaf istilaahan. Moo tax ñu tënk ko kon ci tënk bu am solo boobu. Bu ko defee kon as salaf istilaahan buñ ko waxee, ñi namm ci ñan? Ñi namm ci ñetti génération boobu ñooñu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ci li nga xamante ni ci moom mooy xadis bi. Ndax buñ ko boyalee diñ ci dugal ñeneen ñi te bokkuñ ci, ndaxte bidaa bu njëkk sosu mooy ban bidaa bi njëkk sosu ci diine Yàlla ji? Santa mooy bidaatul xawaarij, ci seen jamono la, kon di leen ci dugal te bokkuñ ci. Mu teg ci ban bidaa? Ban bidaa? Ahsanta, alqadariya. Ñoom tam ñi ngi fa woon, di nga leen ci boole te bokkuñ ci. Naam. Ah, chia, ah, jayid, izan jayid. Bu ko defee kon ñooñu ñëpp di nga leen ci boole te bokkuñ ci. Nga ne xawaari yi bokk nañ ci, chia, qadariya bokk nañ ci te bokkuñ ci, la shakk. Loolu moom moo tax ñu tënkal la ne la kon asalafu as-saalih ñu namm ci kon saxaaba yi, képp koo xamante ni fii laal nga lenn ci bidaa, bu ko defee loolu daf la ci génne istilaahan. Loolu moo tax mu indi waxu imam Ahmad ci risalaam bu am solo boobu te mu gën a siiw ci turu Usulu Sunna. Moom imam Ahmad mu ne: usulu sunnati indana attamassuku bima kaana alayhi asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wal iqtidaau bihim. Mu ne cosaanu sunna mooy jafandiku ci li nga xam ne moom la saxaaba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee woon, en même temps ñu roy leen. Lii moom mooy cosaanu sunna yi nga xam ne ñun ci la ñuy teg sunu tànk. Mu ne ba tey al-allaama as-Safarini mi ngi wax ci Lawaami al Anwaar, mu ne: almuraadu bi madhabi salaf ma kaana alayhi alsahabatu alkiram radiyallahu anhum. Mu ne bu ñu waxee as-salaf, liñ ci namm, madhabu salaf liñ ci namm mooy saxaaba yi lañ nekkee woon ci pas-pas, jaamu Yàlla, ci jëflante, loolu moom lañ ci namm. Wa ayaanu taabiina lahum bi ixsaanin, ak ña nga xam ne ñoom ñoo leen topp ci taabiina yi, ak wa atbaauhum, ak ña ñëw ci seen ginnaaw, wa a'immatu diin, ak ñi nga xam ne ay njiit lañ ci diine. Ñii loolu ñu nekkee woon, loolu lañ tuddee madhabu salaf. Waaye nag mimman shuhida lahu bil imama, Ci ñi nga xam ne nag seedal nañ leen ak imaama, wa urifa izamu sha'nihi fi ddin, ñu xam dayoom ci diine, wa talaqa annaasu kalaamahum xalafan an salaf, nit ñi daa di nangu seen wax, ña jiitu ak ñi ñëw seen ginnaaw ñu nangu seen wax. Ka amsaali wa ma aktharuhum, ka amsaali comme ñan? A'immatu diin ka imam Ahmad wa gayrihim. Naam, ñi nga xam ne shuhida lahum bil imama wa urifa izamu sha'nihim fi ddin wa talaqa annaasu kalaamahum salafan an xalaf aw xalafan an salaf duna man rumiya bi bidaatin. Kon képp koo xam ne nag tuumaal nañ la bidaa mu nekk ci yow, yow da nga ci génn, bokkutoo ci ñooñu. Aw shuhira bi laqabin gayri murdin, wala boog mu siiw ci tur woo xam ne islam gërëmu ko. Mooy moom am na tur woo xam ne gërëmu ko, gërëmuñ ko, islam gërëmu ko. Te lu tax? Mooy moom la muy dund, la mu fas wala doxalinam wala moo tax tur boobu ñu tuddee ko ko. Comme kuréel yi ñu fi tudd léegi, lu mel ni xawaarij, al rawafid, al qadariya, al murjia, al jabriya, al jahmiya, al mu'tazila, al karamiya wa nahwu haula. Imam Safarini moom lii la def taarif as-salaf istilahan. Mu ne kon bu ñu waxee as-salaf aw madhabu salaf, liñ ci namm mooy la saxaaba yi nekkee woon ak ñi ñëw seen ginnaaw ak ñi ñëw seen ginnaaw ak a'immatu diin ñi nga xam ne seedee nañ leen imaama, ñu xam seen ak dayo ba noppi nit ñi nangu seen wax, ñi jiitoog ñu ñëw ci seen ginnaaw. Te nag kenn yaani tuumaalu leen ci bidaa, te kenn ràññeewu leen ci tur woo xam ne gërëmuñ ko. Mooy ne ñoom nekkuñu ay xawaarij, nekkuñu ay rawaafid, nekkuñu ay qadariya, nekkuñu ay murji'a, nekkuñu jabriya, nekkuñu jahmiya, nekkuñu mu'tazila, karamiya ila axiri, ci ay mbir yoo xam ne lu ñu sos la ci diine borom bi subhanahu wa taala te bokkut ci. Kon lii moom mooy maana as-salaf istilahan.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله
Donc loolu moom moo nekkoon ñaareelu tomb bi ci jotaay bi. Ñetteelu tomb bi mooy zikr baad al musammayat alsharciya li salaf, mooy tudd fii yenn tur yoo xam ne dafay tolloog li as salaf di firi, baatu salaf li muy firi, tur yooyu tamit loolu lay firi. Léeg-léeg tur yooyu am na ci yoo xam ne amaana dina siiw, waaye am na ci yoo xam ne donte siiwul waaye dinañ ko faral di dégg, te yooyu tur yëpp sharia mooy ki leen ko tuddee. Bokk na ci tur yooyu nga xam ne siiw na lool, mooy ñu tuddee leen ahlu sunna wal jamaa, ñu tuddee leen ahlu sunna wal jamaa. Li tax nag ñu tuddee leen ahlu sunna wal jamaa, comme ni ko imam Ibn Taymiya rahmatullah alayhi waxee, mu ne ndaxte bidaa saa su nekk ni mu lënkaloo ak teqalikoo, noonu tamit la sunna lënkoo ak jamaa. Moo tax bu ñuy wax ahlu sunna wal jamaa comme ni ñuy waxee ahlul bidaa wal furqa. Kon ahlu sunna ñu tuddee leen ahlu sunna ndax mooy gi ñu moy ci sunna yeneen bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu tuddee leen ahlul jamaa ndaxte dañoo ànd nekk booloo boo xam ne dañoo booloo ci dëggu borom bi subhanahu wa taala. Dëgg boobu moo leen boole, loolu moo tax ñu tuddee leen mbooloo mi. Aussi ñu tuddee leen waa sunna parce que dañoo teg seen tànk ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu tolloo nag tur bi ba xatta.
Ñi nga xam ne dañoo safaan dañuy tuddee seen bopp tur yi. Da ngay gis ku safaan lool tuddee boppam tur wi, comme sax ni ñuy tuddee seen bopp ay salafiya, te loolu dinañ ci ñëw. Mais nag tur woowu tuddee woo ko sa bopp, maanaam tuddee sa bopp ne ahlu sunna wal jamaa, waaye fekk wax dëgg la ahlu sunna wal jamaa war a fas ci pas-pas nga sori ko lool, wala la ñu war a doxal ci doxalin nga sori ko lool, nga yëg ne kon tur woowu du am njariñ. Waaye nag mën naa indi alxalt, mën na indi njaxas, ndax njaxas googu sax mu indi loolu moom moo jur tur wi ñuy tudde woo as-salafi. Maanaam nga tuddee sa bopp salafi, salafi bi nga tuddee sa bopp ngir dollent la goo xam ne da nga koy dolli ci kaw tur woowu ñu tuddee ahlu sunna wal jamaa. Ndax nit ki tuddee boppam ahlu sunna wal jamaa, turam woowu du nekk lu feddaliku lu wér, lu dul ne dafay delluwaat ci dégginu ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ay salaf, pas-pasam dëppoog pas-pasu ñooñu, doxalinam dëppoog doxalinu ñooñu, ila axirihi. Bu ko defee kon daal jàppal ne ahlu sunna wal jamaa bokk na ci seen tur, bokk na ci tur yooyu ñu leen di tuddee ahlul hadith ak ahlul asar, bokk na ci tur yooyu al firqatu naajiya, al taifatu al mansura, bokk na ci tur yooyu ba tey al ghuraba. Yëpp dañ leen koy tuddee, yëpp tur la yoo xam ne dañ koy tuddee as-salaf wala dañ koy tuddee ñi askaneloo, ñi askane seen bopp ci al mazhab, mazhabu salaf, ñuy salafiyuun yi. Te tur wu nekk ci tur yi am na cosaan ci diine borom bi tabaraka wa taala. Bu nekkee ahlu sunna wal jamaa, tuddee biñ leen ko tuddee, nee naa la sànq, mooy tënku biñ tënku ci sunna yonent bi ak tënku ci dëgg, ànd ci dëgg. Kon seen waaqi moom moo leen tuddee, moo tax ñu tuddee leen ahlu sunna wal jamaa. Tuddee biñ leen tuddee ahlul hadith, ahlul athar, mooy tënku bi ñu tënku aussi ci wasitu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax imam Ahmad bi muy firi xadiisu at-taifa al-mansura, muy laa tazaalu taifatun min ummati ala alxaqi mansura, du dañ ab kuréel ci sama xeet ñu leen di dimbali. Bi muy firi xadis boobu dafa ne in lam yakunu ahla alxadis fala adri man hum. Ñooñu de buñ nekkul waa xadis, buñ nekkul ñooñ xadis, xaw ma ñan la ñuy doon. Kon ñooñu moom imam Ahmad nee na ñoom ñooy ahlul xadis. Kon al taifa al mansura, xadis bi moom moo ko firi, maanaam moom moo leen ko tuddee, mooy kuréel li nga xam ne Yàlla du day di leen dimbali. Te dimbali bi mu leen di dimbali mooy teg biñ teg seen tànk ci dëgg, seen pas-pas, seeni doxalin, ci seeni jaamu Yàlla, ci seeni jëflante ak yu dul yooyu ci ay mbir. Kon ñooñu muy al taifa al mansura, ñooñu ñoom ñooy ahlul xadis, ñooñu ñoom ñooy ahlul asar, waaye ñooñu ba tey ñoom ñooy alxuraba bi yeneen ci wax ci yeneen i xadis ne diine tàmbali na tumuranke, dina dellu ci tumuranke, te nag texe ñeel na ñi tumuranke ànd ak diine boobu. Biñ ko laajee ñooñu ñoom ñooy ñan, mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy dundal li nit ñi rey ci sama sunna, ñi nga xam ne dañuy ngoy ci sama sunna jamono bi nga xam ne nit ñi sàggane nañ ko. Kon loolu yépp ay tur la yoo xam ne dafay ànd dëppoo ak baatu wala turu as salaf wala as-salafiya. Afwan. Léegi nag gannaaw bi nga xamee as-salafiya aw as-salaf lan lay firi lugatan, waxoon nañ la as-salaf lan lay firi lugatan. Naam, lan la as-salaf di firi lugatan? Sadio, man taqaddamaka fi sinni wal fadl, mooy képp ku la jiitu, moo xam ci at wala ci ngëneel. Ah, ga lugatan. Ayo, istilahan, as-salaf istilahan ñan lañ ci namm? Alqurun al mufaddala, muy ñetti génération yi gën ci génération yooyu. Gannaaw bi ñu gisee loolu ak aussi gis yenn tur yi nga xam ne ñoom yaani islam tuddee na leen ko, dina baax ñu daal di gis ngëneel bi nekk ci nit ki mu askane woo Doxalinu ñooñu, ban gëneel moo ci nekk, yan njariñ ñoo ci nekk, waaye yan musiba ñoo nekk ci nga ñàkk askanele sa bopp ñooñu? Te bu ñu waxee askanele, tekkiwul rek nga tuddewoo sa tur wala boog nga féetewoo sa bopp ñooñu, te fekk seeni pas-pas waroona, seeni doxalin waroona, seeni jubluwaay waroona, du am benn njariñ. Kon njariñ li mooy sa pas-pas mu dëppoog ñoom seen pas-pas, seen doxalin mu dëppoog sa doxalin, seeni jaar-jaar mu dëppoog sa jaar-jaar ak yu dul yooyu ci ay mbir. Kon tomb boobu ci la ñu bëgg a yaani dugg, moom mooy fadlu intisaab, fadlu ittibaa as-salaf wa salafiya wa xuturat muxaalafati hada al madhab, mooy njariñ ak ngëneel bi nekk ci topp salaf, topp leen, ak askanele sa bopp ñooñu ak seeni mazhab, ak musiba bi nga xam ne moom moo nekk ci nga ñàkk def lool. Ngëneel yi mu bari lool. Bu fekkee yow mi askane la sa bopp ci al mazhabu salafi, nekk na intisaaban, nekk na askane woo xam ne wu dëggu la, ngëneel yu baree bari la cheikh bi tudd fii, te yooyu ngëneel yépp da ngay gis ay tegtalam ci yaani diine. Mu ne ngëneel bi ci njëkk mooy ne anna al multazima biha muttabiun lil amri al ilahi, mooy yow bi nga xam ne yaa ngi tënku ci mazhabu salaf, ci doxalinu salaf, ñu namm ci saxaaba yi, ñu ñëw seen ginnaaw, ñu topp leen ak a'immatu diin, comme ni ko imam Safarini waxee sànq ci Lawamil Anwaar. Ñooñu mu ne nga tënk sa bopp ci seeni doxalin ak seen yoon, ñoom li ñu nekkee woon ci pas-pas ak bépp mbir. Mu ne loolu, yow mi def loolu, jàppal ne yow da ngaa topp ndigalu sunu boroom. Kon fal multazim lil madhabi salafi muttabiun lil amri al ilahi, na nga gëm ne yow da ngaa topp ndigalu sunu borom subhanahu wa taala, ndax loolu noonu sunu borom lu mu gërëm la, loolu noonu sunu borom lu mu bëgg la, te sunu borom bëgg te gërëm ko. Imaam Ibnu Taymiya firi boobu lay jox al ibada. Kan moo ñu koy fàttali taarif al ibada? Ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu allahu wa yardaahu min al aqwali wal amal al zahira wal batina. Mu ne kon loolu jaamu Yàlla la bu sunu borom gërëm, te jaamu Yàlla, lépp lu Yàlla gërëm te bëgg ko ci wax wala jëf yu feeñ ak yu làqu, bu ko defee loolu daf ciy dugg. Mu ne loolu moo tax yow mi tënk kon ci santaane sunu borom subhanahu wa taala ci buntu wi, ndaxte jaar ci seeni jaar-jaar loolu lu war la, lu sunu borom digle la, lu yonent bi saa sallam digle la, lu sunu borom bëgg la, lu yonent bi saa sallam bëgg la. Kon yow tënk bi ngay tënk sa bopp ci seeni doxalin, gëmal ne kon yow topp nga ndigalu sunu borom, ndaxte loolu sunu borom daf ko gërëm te bëgg ko. Bokk na ci njariñ yooyu mooy ne anna al multazima biha muxassilun lil hidayati wassalaamati min aldalali walzayg. Ki nga xam ne dafa tënk boppam ci al madhabu salafi, mu tënk boppam ci doxalinu salaf, mu ne kooku borom bi tabaraka wa taala daf koy baaxe al hidaaya, ba noppi sunu borom daf koy musal ci cànkute, sunu borom daf koy musal ci beew. Te loolu lu leer la ci xadis boo xam ne moom Jaabir nettali na ko te imam Muslim soloo ko ci saxiix, mu yonent bi saa sallam keroog ci xajjatal wadaa bi muy wax ne taraktu fiikum ma lan tadillu in ictasamtum bih kitaab Allah. Maa ngi leen bàyyee loo xam ne day du ngeen mës a réer, du ngeen mës a sànku feeg yéen a ngi cay ngoy, te moom mooy téere Yàlla. Moom Cheikh Abdullah mu teg ci ne lan moo nekk ci téere Yàlla? Téere Yàlla boobu yonent bi ne du ngeen sànku, du ngeen réer feeg yéen a ngi cay ngoy. Mu ne téere Yàlla boobu lan moo ca ne? Téere Yàlla boobu bokk na ca la ca ne mooy digal bi sunu borom digal ñu topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, digal bi sunu borom digal ñu topp salafu saalih, Te loolu bëri na ay adilla, bokk na ci Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Yonent bi day nekkal na leen royukaay bu rafet ñeel képp ku yaakaar Yàlla ak dajeeg moom bis penc, ba noppi di tudd Yàlla lu baree bari. Mu ne Imam Ibn Kathir muy wax ci aaya bi, mu ne aaya bi aslun kabirun fi taassi bi rasulillahi alayhi salatu wassalaam fi aqwalihi wa afaalihi wa axwaalihi. Mu ne aaya bi cosaan la bu rëy rëy ci roy yonent bi saa sallam ci mboolem mbiram, ci ay waxam, ci ay jëfam, ci mboolem xaal. Mu ne loolu moo tax sunu borom tabaraka wa taala mu digal nit ñi ñu roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog ci bisu ahzaab, ci muñam ak digal bi mu leen digal ñuy muñ, ci góorgóorloom ak xaar ndimbal buy bàyyeekoo ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon yow gëmal ne yow mi nga xam ne iltazamta bil madhabi salafi, yow mi tënk sa bopp ci doxalinu salaf, gëmal ne borom bi tabaraka wa taala daf lay baaxee hidaaya, waaye tamit Yàlla daf lay sàmm ci ab dalal wa zayx, Yàlla daf lay sàmm ci cànkute, Yàlla daf lay sàmm ci réer. Kon loo cay dégg ci safaan wa mooy bu fekkee yow ñàkk ngaa bàyyi tënku ci al madhabu salafi, ñàkk ngaa bàyyi tënku ci doxalinu as salaf, ci seeni pas-pas, ci seeni doxalin, ci seeni jaar-jaar, lay xew mooy da ngay ñàkk alhidaaya. Te boo ñàkkee alhidaaya, lay xew mooy safaanu hidaaya, mooy cànkute. Yàlla dootu la musal kon ci réer, Yàlla dootu la musal ci azzayx wal iyaadu billah. Bokk na ci njariñ yooyu ba tey, mu ne anna almultazima biha maasumun wa aminun min alwuquci fi alixtilafi almazmum walfurqati almazmuma. Ki tënku ci almadhabu salafi xaqiqatan la ddiaan, mu tënku ci nag dëgg-dëgg, waxuñu rek mu tënku ci askane boppam te fekk baidun an alxaqiqa, sori na ci dëggal mbir mi. Mu ne ki tënku ci almadhabu salafi, mu ne kooku borom bi tabaraka wa taala daf koy musal ci mu tàbbi ci wuute bi sunu borom ŋàññ. Yàlla daf koy musal ci mu tàbbi ci teqalikoo bi sunu borom subhanahu wa taala ŋàññ, Yàlla dala ci musal. Waaye bu fekkee nag yow tënkuwuloo ci al madhabu salafi, wala boog yaa ngi ci askanale sa bopp mais iddiaan bas, yow da nga ci askanale sa bopp mais dëggaloo ko, mu ne bu boobaa yow doo mucc ci al ixtilaaf al mazmum, doo mucc ci wuute bi Yàlla ŋàññ, waaye doo mucc tamit ci al furqa al mazmuma, teqalikoo bi Yàlla ŋàññ, doo ci mus a mucc. Loolu moo tax mu ne mbokk jullit yi, nusuusul waxyayn muy alquran ak sunna dafa ñëw di ñu soññ ci ñu ànd, ci ñu booloo, ci ñu nekk benn, waaye nag ala alxaqi wa bil xaqi wa lil xaq, ñu ànd nag ci dëgg, dëgg tax, dëgg boobu boole ñu, ñu ànd ci Yàlla tamit tax, comme ni ko Yàlla waxee: waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, na ngeen ngoy ci buumu Yàlla bi yéen ñëpp te bu leen teqalikoo. Comme ni ko Yàlla waxee ba tey: wala takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaa. Yàlla mu ne bu leen mel ni bokkaalekat yi nga xam ne ñoom dañoo teqali seen diine, nekk ay pàcc pàcc. Ñëw na ci xadis al Irbaad Ibnu Saariya, bokk na ci xadis boobu yonent ne: fa innahu man ya'ish minkum fa sa yara ixtilaafan kasira. Képp koo xam ne dund na ci yéen ba fekkee, dana fekkee wala dina fekkee, dina gis wuute bu baree baree bare. Mu mel ni dañoo laaj, mu ne yonent bi dañ koo laaj, mu mel ni dañ koo laaj jamono boobu, kon lan mooy musal nit ki, lan moom mooy musal nit ki? Mu ne leen: fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa arrachidin almahdiyin. Mu ne yonent bi saa sallam ne leen bu boobaa maa ngi leen di dénk sama sunna ak sunna samay kuutaakoon yu baax yu jub yu maandu yu baax yi. Bu ko defee loolu moom moo leen di musal kon ci wuute yu bon yooyu, loolu moo leen di musal kon ci teqalikoo yi islam ŋàññ.
Mu ne moo tax imam Baghawi ci Sharhu Sunna bi muy taaliq ci xadisu Irbaad, mu ne xadis bi fiihi isharatun ila zuhuri albidaci wal ahwa, wallahu aalam. Mu ne xadis bi dafay junj, junj la goo xam ne dafay junju feeñ goo xam ne bidaa ak topp bëgg-bëgg yi dana feeñ. Moo tax sunu boroom wala sunu yonent saa sallam mu daal di digle bi luzumi sunnatihi, ñu daal di takkook sunnaam, wa sunnati alxulafai arrachidin, ak takkook sunna ay kutaakoonam muy ay xulafaam, wa tamassuku biha bi ablagi wujuhi aljadd jidd wa mujanabati ma uxditha ala xilaafiha. Mu ne ak ngoy ci sunna ñooñu wuutu ko te ñu nekkoon ñu jub ñu baax, ngoy ci loolu nag ni mu gën a taree, ni mu gën a dëgëree, ak wuuteeg sori lépp loo xam ne dañ koo sos te mu safaanoo ak lii. Mu ne loolu kon bokk na ci njariñ yi nekk ci nit ki mu tënku ci al madhabu as-salafi, te mooy ne borom bi subhanahu wa taala daf lay musal ci wuute bi Yàlla ŋàññ, waaye daf lay musal ci teqalikoo gi sunu borom subhanahu wa taala ŋàññ. Waaye nit ki saa yu ci ne ci ñukk al madhabu salafi, doxalinu salafiya, yaani nga ne ko fi ñukk, wala boog yow nga ci intisaab sa bopp mais iddiaan fekk dëgguwul, lii sunu borom daf la koy nattoo, mooy doo denc al ixtilaaf al mazmum, doo denc al furqa al mazmuma, te la moom mooy taxazub bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala ŋàññi na ko ci ay texte yu bare, yaani ci ay aay yu baree bari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam feddale ko ci ay ahadis. Bokk na ci ngëneel yi muy ngëneelu askane wala tënku ci al madhabu salafi wala madhabu salaf. Bokk na ci ngëneel yooyu mu ne daf ci bokk alfikaaku min subuli shaytaan, mooy Yàlla daf lay musal ba nga tinkiku ci yoonu shaytaane yi, ba nga teggeeku ci. Yàlla daf la cay musal nga teggeeku ci yoonu shaytaan. Mu ne moo tax imam Muhammad ibn Nasr al Marruzi mi ngi wax ci kitaabam, téeréem as sunna lil Marruzi, mu ne mi ngi wax ne borom bi tabaraka wa taala fi muy wax ci Alquran ne: wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilih. Mu ne Yàlla mu ne aaya bi, ñaani ci aaya bi ne lii moom mooy sama yoon bu jub, na ngeen ko topp, bu leen topp ñàll ñàll yi mu leen di teqali ak sama yoon. Mu ne aaya boobu moom imam Marruzi mu ne aaya boobu sunu borom subhanahu wa taala wax foofu daf ñoo xibaare ne moom yoonam benn la te yoon wu jub la. Te nag yoon yu bari yi nga xam ne ñoom ñoo lay teqaleeg yoon bu jub te mooy yoonu borom bi subhanahu wa taala, mu ne yooyu moom mooy yoonu seytaane yi, te mu nekk ay yoon yu bari yool nga xam ne saa yoo ci toppee benn ci yoon yooyu daf lay soril yoonu yonent bi, daf lay soril sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne bi mu paree mu daal di indi xadiisu Abdullah ibni Mas'ud, te imam Ahmad daal di koy nettali soloo ko, mooy fi muy wax ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu waxee aaya bi, maanaam bi mu leen wax jàngale aaya bi, mu ne lii moom mooy yoonu Yàlla, mu rëdd benn rëdd bu jub, mu daal di rëdd ay rëdd ci wetu ndeyjooram ak càmmoñam, ne lii moom mooy as subul seytaan yi, subul la mooy ñàll ñàll yi, te mu ne ñàll ñàll bu nekk am na seytaane bu ca taxaw di ci woote, képp ku leen wuyu dañuy ànd ak yow ci biir safara. Mu ne mu daal di jàng aaya bi: wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu, al aaya. Mu ne kon xadis bi dafa leer ci ne man iltazama bi manhaji nubuwa amina min alwuquci fi shiraaki subuli shaytan. Mu ne kon xadis bi dafa leer nañ ci di leeral ne képp ku tënku ci manhaju nubuwa, ci doxalinu yonent bi saa sallam, te moo nekk doxalinu asalaf ñi ñëw ci ginnaawam, maanaam muy saxaaba yi, muy génération yi mu seede ne ñoom ñoo gën.
Mu ne ñooñu képp ku jaar ci seen jaar yooyu, seen jaar-jaar yooyu, mu ne kooku Yàlla daf lay musal nga tàbbi ci yaani ndëgg sërëx bi nekk ci yoonu seytaane yi. Bu ko defee da nga ci mucc. Wa turuqi gawayatihi, mu ne it da ngay mucc ci yoon yi muy sànkaatee. Wa man xaadda an sabili almuminina waqaa fi xabaili shaytan. Waaye képp koo xam ne nag teggeeku nga ci yoonu jullit ñi, te moom mooy yoonu yonent bi ak sahaaba yi, képp ku ci teggeeku, mu ne yow sikk nekkul ci ne da ngay tàbbi ci yaani pexe shaytaan ak ay mbaalam. Bokk na ci njariñ yooyu mooy yow mi tënku ci almadhabu salafi, anna almultazima biha lahu ajru man tabi'ahu. Yow da ngay am yoolu képp ku la topp ci loolu. Mu indi ci ay tegtal yu bari comme xadiisu man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, te muy xadiis bu imam yaani Jarir ibni Abdillah nettali, imam Muslim solo ko ci saxiixam. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne yoonal na ci islaam sunna bu rafet, maanaam sunnaal na ci islaam sunna bu rafet, mu ne kooku dina am yoolam ak yoolu képp ku ko jëfee ci ginnaawam, te loolu du wàññi ci yoolam dara. Xadis boobu nag bil munasaba, ndaxte al shay bi shay yuzkar bil munasaba, ndaxte jamono bi ñu tolloon nii mooy ñi nga xam ne dañuy def ixtifaal bil mawlid, ñu gàmmu, dafa bokk ci seeni shubuhaat ñi nga xam ne dañ ci wala tegtal yi ñuy tegtaloo li tax ñuy def gàmmu, dañuy indi xadis bi. Jàng biñ ko jàng moo tax ñu bugg ci profité wax ci. Mooy ne xadis bi awalan lan moo nekkoon sababu wurudil xadis, lan moo sababoon xadis bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy indi. Da nga xam sababu wurudil xadis dina la dimbali nga xam lan la kon xadis bi te lan lay wax awalan, balaa sax yow ngay ñëw ci firi xadis bi, te firi xadis bi sax daaj na seen loolu ñuy tegtaloo. Mooy ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ñu ko gën a ci woon, ñu ñàkkoon lool nag, ñenn ñi amuñu sax lu ñu sol. Loolu amoon lu mu def ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la soññ saxaaba yi pour ñuy saraxe. Mu ngi gis ku nekk indi lu mu am, ku nekk indi lu mu am. Ci nettali xadis mu ne jékki-jékki ci biir jàkka ji ñu gis fa kawma ay ni, maanaam ñaari jalu, ñu gis fa ñaari jalu, yaani ñam ak yére. Mu ne ma gis kanamu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu leer nañ, kontaan ci li ñu def lii. Après mu wax xadis bi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan. Mooy ne kon loolu Yonent bi wax ne man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, képp ku yoonal ci islaam lu rafet, mooy ne loolu noonu Yonent bi digle am na aslan ci islaam, muy as-sadaqa. Nekkul lu ñu sos lu bees, am na cosaan ci islaam, lu ñu digle la. Waaye nag ki njëkk a def ba ñeneen topp ko ci def boobu, mu ne leen yow mi def loolu kon di nga am yoolu ñi la ci topp. Waaye loolu tekkiwu ne da ngay toog fële fent sa lu bees tàq nag, bu ko defee nga ne nag ku la ci topp da ngay am lu bees. Keroog junjoon nañ ko ne la bidaa mën na nekk bidaa, mu nekk bidaa boo xam ne asliya la, amul cosaan, wala mu nekk bidaa idafiya, maanaam bidaa xaqiqiya, wala mu nekk bidaa idafiya. Bidaa xaqiqiya muy bidaa boo xam ne nit ki daf kaa sos ci diine mu bees tàq, mu nekk façon jaamu Yàlla boo xam ne amul ci islam, wala mbir boo xam ne amul cosaan ci islam, wala boog mu am cosaan ci islam mais nag dañ cee ñambaas lu ci bokkul, ñambaas ci utal ko béréb biñ koy defee te islam diglewu ko, ñambaas ci utal ko lim te islam joxewu ko, ñambaas ci utal ko waxtu te islam joxewu ko, ñambaas ci utal ko nañ koy defee te islam joxe def yaani joxewu ci ndigal. Loolu dañu tuddee bidaa idafiya. Bu ko defee yooyu ak yi nga xam ne bidaa xaqiqiya la, yooyu yëpp ñoom ñooy bokk àtte ci biir waxu Yonent bi kullu bidaa dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Kon ñoom tegtaloo bi ñu tegtaloo ne la kon képp ku yoonal ci islam yoonal lu rafet, te nag nga màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu rafet la, ndaxte da ngay màggal juddam ak yu dul yooyu ci ay mbir. Ñu ne leen xadis bi moom du ngeen ko mën a tegtaloo, ndaxte du foofu moom mooy bérébam. Loolu benn la.
Ñaareel bi mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ci xadis bi nga sos loolu neex ci diine Yàlla bi nga bëgg ci tegtaloo, ndaxte fa muy wax xadis bi jamono jooju ci jëf joo xam ne bu islaam yoonal la, mais nag yow mi def ba soññ ci ñeneen ñi ñu topp la ca, yow lay wax ne yow am nga ci yool ak yoolu képp ku la topp ci loolu. Bu ko defee kon loolu wax dëgg du nekk tegtal boo xam ne dinañ ko mën a tegtaloo. Kon daal mooy ne màggal, yaani gàmmu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du deñ di nekk bidaa, ak ku ko mën a def ak luñ ci sawar sawar, du deñ du nekk bidaa. Te loolu incha Allah bu ñu delloo ci waxu borom xam-xam yi dinañ ci gën a am loolu, te du jomb incha Allah dañ am ay jotaay pour loolu. Almuhim, xadis boobu mu ne kon yow mi topp yoonu asalaf nga topp ko, yow da ngay am yoolu képp ku la ci topp. Kon loolu kon imagineel macha Allah, kon saxaaba yi lan mooy doon seen yool, lan moom mooy doon seen yool. Moo tax mu ne imam Nawawi muy wax ci firi xadis bi, muy xadis bi jiitu nii, muy xadisu man sanna fi lislam, mu ne fiihi alxassu ala alibtidaai bilxayrat wa sanni sanani alxasanat والتحذير من اختراع الأباطيل والمستقبحات. Moom imam Nawawi mu ne xadis bii day nekk na ci di soññe ci nit ki muy jéem a góorgóorlu, di jéem a njëkkante di tàmbali ay yiw, maanaam bokk ci ñi koy njëkk def, waaye di jéem a fexe di sos ay yiw, maanaam di taxaw ci ay yiw yu baax. Waaye tamit xadis bi dafay moytandikulaate, maanaam daf ñuy moytandikuloo ci ñuy sos lépp loo xam ne caaxaan la, yu bon la, ay neen la, yu ñu yaani yu yées la. Bokk na ci njariñ yooyu mooy ne yow mi tënku ci almadhabu salafi annaka muxassilun lissaadati fi daarayn, mooy ne borom bi tabaraka wa taala daf lay daal di baaxe teraanga ci àdduna ak teraanga ci àllaaxira. Mu ne waaye nag nañ bàyyi xel ne njariñ yi ñu wax fii yépp nag ci yow mi askanale sa bopp ci as-salafiya, fekk nag dafa nekk sidqan, dafa nekk xaqiqatan, nekkul iddiaan. Ndax bëri na koo xam ne woote woon na as-salafiya fekk wuute na ak as-salafiya. Looloo tax de ngay dégg ay tur yu yéeme, dégg as-salafiya al-jihadiya, as-salafiya al-ilmiya, al-jamaa as-salafiya lid-daawa wal-qital, ak yu dul yooyu, ñu tuddee seen bopp salafi, te fekk wax dëgg seen doxalin dafa wuute, wuute bu baax a baax a baax ak doxalinu as-salaf. Loolu moo tax mu indi waxu imam Hasan al-Basri rahimahullah, mu ne: yabna Adam, laa taxtarra bi qawli man yaqul almaru maa man ahab. Mu ne yow doomu aadama, bul waru mukk ci waxu ñiy wax ne doomu aadama moom dafay ànd ak ñamu sopp, ndaxte inna man ahabba qawman ittabaa athaarahum. Képp ku bëgg ay nit, bëgg boobu dëggu ci yow, da ngay topp seen watit. Walan talxaqa bil abraar xatta tattabia athaarahum wa taaxuda bi hadyihim wa taqtadi bi sunnatihim wa tusbixa wa tumsiya wa anta ala minhajihim. Mu ne nag yow doo mën a dab mukk ñu baax ña lu dul da ngaa topp seen watit, da ngaa jël ci seen njub, da ngaa roy ci seen sunna, te da ngay xëy gontu ci seen yoon, doo ci teggeeku. Xarisan ala an takuna minhum, ngay xër nga nuroog ñoom, fa tasluka sabilahum wa taaxuda tariqahum, wa in kunta muqassiran fi alamal fa inna milaaka al amr an takuna ala istiqaama. Mu ne bu ko defee nga daal di jaar ci seen yoon, bu ko defee nga bañ a teggeeku ci seen yoon, même boo gàttañ loo sax ñoom seen tolluwaayu jëf yow amagoo kàttan def ko, mais nag yaa ngi tegu ci seen yoon. Mu ne nag na nga yëg ne mujjantelu mbir yi moom mooy nit ki mu nekk ci istiqaama, mu nekk ci jub, sax ci bañ cee teggeeku. Mu ne ama raayta alyahuda wannasara wa ahla al ahwa almurdiya yuhibbuna anbiyaahum, ama taddaci alyahudu wannasara kadalik wa ahlu al ahwa. Mu ne xanaa gisoo yahud yi, nasaara yi, ñi nga xam ne dañoo nekk ahlu bidaa ak ñi topp seeni bànneex yu bon yi, xanaa gisoo ne ñoom dañuy woote woo ne bëgg nañ seeni yonent. Mu ne loolu ñoom dañ koy woote woo, waaye wa laysu maahum Ànd ak ne ñoom àndunoog seen yonent yooyu, ndax la seen yonent yooyu jàngale dañoo safaan ak ñoom. Li annahum xaalafuhum fi alqawli wal amal, dañoo safaan ak ñoom ci wax ak jëf. Wa salaku gayra tariqihim, ñu soobu ci yoon wu bokkul ak seeni yoon. Fa saara mawriduhum annaar, naudu billahi min dalik. Mu mujj nag seen mujj waay nekk safara, yal nañ ci Yàlla musal. Ba tey Imaam Ibnul Qayyim muy wane musiba bi nekk ci loolu te njariñam bariwul, mooy ne yow nga askane la sa bopp ay mbir waa salafiya te fekk nekkul xaqiqatan, kon njariñ yépp doo ci mën a am, bal sax musiba la lay jural. Mu ne lamma kasura almuddacuuna lilmahabba tulibu bilbayinati ala sixati daawa. Mooy Imam Ibnul Qayyim mu ne ñi nga xam ne maanaa ñay woote woo mbir bañ demee ba bëri, kenn ku nekk di woote woo man lii laa, man lii laa, man salafi laa, man salafi laa, waaw man maay salafi, yéen du ngeen ay salafi. Loolu ba mu bëree, mu ne tuulibu bil bayinati ala sixati daawa, ñu sàkku ci ñoom nag ñu indi ay tegtal ak ay lay yuy firndeel ne ñoom seen woote woo boobu ak seen askanele woo boobu lu wér la, lu am la. Ndax fa law yu'ta annaasu bi da'waahum laddaa alxaliyu xurqata shajiy. Mu ne ndax nit ñi bu fekkee dañ leen a topp rek ci la ñuy askaneloo ak la ñuy woote woo, mu ne kon laddaa alxaliy xurqata shajiy. Mu ne alxali mooy waa ji nga xam ne moom amul yitte, waa joo xam ne daal moom daal dara yittewulu ko, waaw lu yomb daal la bëgg, comme ni ñu koy waxee. Mu ne ashaji mooy waa ji nga xam ne dafa fot, waa ji muy lekk yàpp, yax bi fot ko. Imagineel moom jafe-jafe instant boobu, fitna bi muy nekkee, kee nag moom yëgul lu xew, moom daal mi ngi tëdd ci ker bu seddam, mais nag moom muy woote woo ne li waa ji di yëg, afwan, li waa ji di yëg ci métit, moom it moom lay yëg. Misaal boobu moom la ñuy tëggal ki nga xamante ni ci maanaa bu li ñu koy waxee, maanaam bu ñu bàyyi woon mbir yi, boyal mbir yi, kon kenn ku nekk dana woote woo leen lu nekk. Mafhum? Moo tax Ibn Abbas di wax ci beneen xadis, mu ne bu fekkee nit ñi toppoon nañ leen ci seeni daawa ak la ñuy sàkku, kon di nga gis ku jékki-jékki rek taxaw ne kii moo reyoon sama papa, dama koy rey, kii moo jëloon sama xaalis, te fekk dara am. Kon daawa boobu dafay ànd ak bayyina, comme waa ji nga xam ne moom amul dara lu koy metti, yëgul dara, na muy woote woo ne moom waa ji sot mettitam la yëg te yëgu ci dara, moom mi ngi ci ndox mu seddam, mi ngi ci këram, yëgul lu xew. Kii nekk ci fitna, muy woote woo ne moom fitna boobu moom it moom lay yëg. Loolu la bëgg wax foofu ne kon mbir yi nekkul mujarrad daawa, mais mbir yi dafa war a tegu ci xaqiqa. Mu ne loolu moo tax fa tanawwa al muddacuuna fi shuhud, moo tax ñi nga xamante ni si dañuy woote woo ay mbir di ko askane woo, mu ne ñu daal di bëri ci wàllu seede bi ñuy seede. Fa qiila laa tuqbal hadihi daawa illa bayina, illa bi bayina. Ba loolu bëree nag, ñu ne leen duñ leen nangul seen woote woo yi ngeen di woote woo lu dul ci ay tegtal, ci ay firnde. Moo tax sunu Borom ne: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibukum Allah. Yéen ñi askane woo ne bëgg ngeen Yonent bi saa sallam, léegi kaay leen, lii moom mooy bayyina bi. Kon fattabi'uni yuhbibukum Allah. Bëgg ngeen Yàlla, bëgg ngeen yonent bi, topp leen yonent bi saa sallam, Yàlla bëgg leen, bu ko defee mu jéggal leen seeni bàkkaar. Mu ne loolu bi mu amee, fa taaxara alxalqu kulluhum wa sabata atbaau alxabibi alayhi salatu wassalaam fi afaalihi wa aqwalihi wa axlaaqihi. Mu ne bi Yàlla waxee nag lii, mu ne mbindeef yépp nag dañoo ran, yaani deltu ginnaaw, dellu ginnaaw. Ña sax mooy ñi topp yonent bi saa sallam ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay jikkoom. Yal nañ ci Yàlla boole. Maanaam ñu tënk, naam. Beneen tomb bi moom mooy lan mooy xukmu ittibaa wal intisaab ila salafiya, lan mooy atte bi, maanaam nit ki mu askane la boppam ci as-salafiya ak topp seen madhab boobu, lan moom mooy yaani atte bi, lan mooy atte bi.
Aywa, ma huwa al-hukm? Awajibun hu am mustahab am mandub am? Gannaaw bi ñu déggee li ñu dégg, mandub am waajib am mustahab? Waajib, waajib. Loolu ngeen wax yéen ñëpp. Am huna man xaalaf? Amul ku xilaaf? Tayib, lan moom mooy àttee topp ak askanele sa bopp ci yoon wi ñuy wax nii muy yoonu mazhab as-salafi aw mazhabu salaf? Lan moom mooy atte bi? Atte bi, borom bi subhanahu wa taala, yaani afwan, atte bi mu ne imam Ibn al-Qayyim aw imam Ibn Taymiya rahmatullah alayhi dafay wax ci waxam bu am solo boobu ne laa ayba, mu ne ayib nekkul ci ki nga xam ne azhara madhab salaf, moom feeñal na madhab salaf ba noppi mu daal di ci askanele boppam, mu daal di koy ndamo, mu ne ayba amul ci loolu. Mu ne nag yajibu qabulu dhalika minhu bil ittifaq. Nit ki bu fekkee askanele na boppam ci madhabu salaf, te fekk askanele boobu nekk na askane bu dëgg ci moom, boo xam ne daf ko dëggal, mu ne bu boobaa yajibu qabulu dalika minhu, dafay war bu boobaa ñu nangul ko ko bil ittifaq, ndax fa inna madhaba salafi laa yakunu illa xaqa, madhabu salaf du nekk lu dul dëgg. Moo tax ki nga xam ne daf ci askanele boppam, te fekk askanele bi mu ci askanele boppam moom taxqiq na ko ci aqida, ci ila axiri yi, mu ne kooku yajibu, dafay war ñu nangul ko ko bil ittifaq. Bil ittifaq mooy bi ittifaqi ahlil ilm, dafa war ci ñu daal di ko koy nangul, ndax li ko def mu ni ndax mazhabu salaf la yakunu illa xaqa, ñoom seen doxalin lu dul du nekk lu dul dëgg. Loolu moom moo tax boo delloo ci dénkaane boroom xam-xam yi, mu ne dañ lay soññ bu baax a baax, yow jullit bi, ngay tënk sa bopp ci seeni doxalin, doxalin ñoon, ndaxte doxalin boobu moom mooy doxalin bu mucc ayib, doxalin boobu moom mooy doxalin bi nga xam ne bu ci nit ki tegoo, borom bi subhanahu wa taala daal di koy ci musal. Boo delloo ci waxu imam Awzaa'i, boo delloo ci waxu Ismail as-Sabuni ci aqidatu salaf ak yu dul yooyu ci ay wax bëri na, incha allah, pour ñu daal di koy iraad. Mais boo delloo ci wax yooyu yëpp, da ngay gis ne dañ lay won di la soññ ci ne loolu lu war la, nit ki mu askane la boppam bu fekkee mi ngi ci, waaye dafay war ñu daal di ko koy nangul, ndaxte ñooñu seen doxalin du nekk yaani lu dul dëgg. Afwana, insha allah. Naam.